Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziare. Ñu ngi fii ci Babou Diallo, toog ak suñu baay, Baay Alaaji Moomin Dramé. Ñu ngi ni toog ak moom Bouchra, di taalibe bu mag ci kër gi, muqaddam bu mag ci kër gi, di jàmbaar lool ci kër gi. Taxawaayam am solo lool ci tool bi Ndemeen ak Daaru Salaam. Taxawaayam am solo lool ci kër gi. Moom lañ toog ak nii bëgg koy laaj tool bi, luy sabab tool bi ak lu sabab ni ñuy ñëw fi. Loolu lañ ko bëgg a laaj. Baay Alaaji Moomin, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay
Bismillahi rahmaani rahim. Wa auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi leen di nuyu, yéen waa rajo Daara FM la. Rajo Xalifa Mouhamadou Bachir. Waa, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun de tool bi yàgg nañu fi ñëw lool. Toolam demee nag yàgg na fi. Waaye tool bi nga xam ne bi boolee ñii nag, war na ne yéen fii ngeen di féete. Ak li féete, ak loo féete ci wàllu ñii rek, fii la ñuy yebal toujours. Booba nag mu ngi bëgg a yàgg, 2005 ba léegi ñu ngi fiy ñëw. Te boole ko sant Yàlla bu baax. Te ki ñu tax de ñëw mooy xalifa bi, Seydina Seydil Bachir, ñu ngi koy siyaare. Di siyaare ak rakam, di siyaare it ak muqaddamam. Ah, ñu bokk ci sant Yàlla. Léegi maa ngi wax benn waay, ma ne ko, ñun de ki ñuy liggéeyal, dañ koy liggéey loolu te wàccagul, mooy Seydi Bachir. Baayam lay liggéeyal te wàccagul. Loolu nag bu ñu wooyee ba ñu ci dimbali ñun, ñu bëgg a xam loolu, ñëpp war a xam lan moo tax mu sabab muy oote liggéey bi. Bu doon jëmmi boppam rek, man moom du woote. Waaye baayam lay liggéeyal nag. Comme baayam lay liggéeyal, ah, ñu ngi woo taalibe yëpp, dañ war a xam loolu. Xoo gi ñuy woo, suñ ndimbal la ñun. Waaw, moom la ko Yàlla jox, jox na ko, na ma mel, mel na ko. Amaa nag ku fi xëy si tey, wala démb, wala barki démb, ah, dana am lu la Yàlla féetale. Loolo ci sababam la moom. Ñun daal defuñ fi dara, la muy jàpp dimbali si ko ci liggéey baayam. Waaw, loolu mooy suñu yaay. Léegi dama bëggoon nag nit ñi xàmmee li tax ñu di fi ñëw. Te it ñu def ci seen xalaat, def ci seen xol, def ci it seen pas-pas boo xam ne waxtu wuñ ne sëñ Basiru soxla na nangam, bu kenn soxlaa ci dara. Ba mu fekkoon ci sama kër tey, dana am ñëw sax ñu may ree. Dama leen ne sëñ bi war la soxla. Waaye man doo soxla, keneen da soxla leneen. Man loolu xaama. Waaw, moom bu soxlaa na ngeen bàyyi li ngeen xamoon. Ah, suñ saayir ba waxoon nañu ko, bu xootee na ngeen baal lu ngeen man di ngëp. Foo ji mën taxaa te yaakaar ba yàq. Loolu leen moo fi nekk ba fii ñu toog. Bon, ki nga xam ne fa nga ñëw na ko aslamtu. Ah, su soxlaa loo mën a teg, loo mën a bëgg yow, waccal loola te def lam wax. Waaw, demal seeti ko. Loola mooy sabab bi. Li ma ciy dolli nag moo de ndaw yi nañ xam ne sëñ bi moom ànd naag ñoom wax ko, du benn, du ñaar, du ñett. Ndaw yi yéen gune yi yéen laa àndat. Ñaata yoon la ko wax ngeen di ko dégg. Kon gune yi war nañu xam li tax mu ànd ak ñoom. Waaw, lu tey ëllëg a tax. Loolu nag moo tax bu ñu ñëwee ci tool yi, lu mu la bëgg ñu nekk de font de def yeneen. Li ma bëgg daal ñu def, bu dee liggéey nañ ko liggéey mu dem, bu dee jëfit bu soxlaa dara nañ jëf loola, bu soxlaa leneen loo xam ne fa koy xalal fa koy war a kenn ku ci ne ca def lam man ñu toppatoo ko. Waaw, suñ bëggee daaru mel nu mu bëgg a mel, xam nga li ne ci tool bi nii tey, seetloo, yaakaar naa ne War nañu man lu bari. Kenn ku ne as tuut si kenn faj na soxla si ñëpp. Waaw. As tuut si ñëpp kon faj na soxla si kenn. Waaw, as tuut si ñëpp faj na soxla si kenn.
Dëgg la.
Loolu nag fekkoon na tey li muy soxla, kenn ku ne fa génne la nga am. Duñ ko def ñaari yoon ak ñett, li muy soxla ñu la ko def te duñ ci sonn. Moo tax ba loolu ñu di gune yi nañ ci bàyyi xel. Ñi nga xam ne Yàlla fa leen baaxee it. Ñi nga xam ne Yàlla fa leen baaxee itam, nañ ci da bàyyi xel. Ba xam li nga am, takk ne bu demee fa nga ñàkk. Déedéet, déedéet. Loolu noo gën a joxe Yàlla, Yàlla bu lay delloo moo lay ëppal, ndax moo ko gën, moo la gën a baax, moo la jox, moo la may ba nga lay joxe. Waaw, su ko defee loolu gune yi nañ ko xam, góorgóorlu ci barab bi. Lépp loo xam ne soxla nañ ko, ñoom ñoo amee doole fi ne. Ñun wax lañ amee ak da xool. Waaw, waaye ñi am doole ak ñi nga xam ne Yàlla do baaxee na leen ci seen dara, loolu nañ la topp doo mbir mi ba mu dëgër këcc. Ndax kat kenn ku ne bëgg na sa barab mel na mu war a mel. Loolu nag moom, loolu laa leen daal, danaa leen ko wax. Su ko defee itam, beneen bi itam maa ngi leen di sant, yéen ñi nga xam ne yéen de sëti sëriñ bi nekk ci dëkk bi. Ndax taxawaay bi ngeen ci taxaw am na solo lool. Ndax ni jamono laaj, yéen a ngi koy doxal. Ndax benn dëkk bi fii, fañ leen di dimbale si rek. Waaye lépp loo xam ne fañ ko fay def, dañ fekk ngeen def ba def lu ko ëpp. Loolu yéen ñi sët yi nga xam ne, bu leen neexoon rek ngeen taw fële ne sang ngeen. Waaye boo fi di ñëwee ci liggéey fii, yéen nit ñi da jaxasoo, fekk ba ma liggéey ba pare. Waaw, kenn du rangatalu. Loolu nag sant Yàlla la. Ñu leen di sant, da leen ci gërëm, da leen ñaanal. Dama waxoon alay maa yi keroog laa leen di wax rek. Nee naa ko soppi leen jotaay. Da leen ñaanal, sëñ bi mu ngi leen di ñaanal. Waaye yéen it da leen ko ñaanal. Te it ngeen xool ndaw yii nga xam ne ñoo de seen ëllëg. Waaw, koo dimbale du la fàtte. Koo dimbale du la fàtte. Waaw, da leen dimbale ndaw yi, xaar na ñoom ci Yàlla Rasulullah. Waaw, li ko nii ñuy bëgg nag, loolu Yàlla moom fa ci pare, kenn ku ne ba mu lay bind def na sa warsak lam la ak la nga caa xam ak fu muy dox. Waaye toog fii naan sëñ bi nangam, nangam, déedéet, sëñ bi boo ko yaakaaree dégg Yàlla, boo toogee moom bëggal Yàlla, da ko déglu li mu la wax nga wax ma. Sëñ Bay Basin fa ñu waxoon ne ku fay dem ci moom xamal nooy demee. Comme ne surtout xool ba waxtaan ak xolam. Ba nga yóbbuloo yaar, yar ak teggin. Toogal déglu muy wax nga màggal wax. Loolu nag moo nekk ci kii toog fi tey. Képp koo xam ne yaa ngi dem ci moom la, jarul nga naan ko nangam laa soxla. Waaw, jarul nga naan ko lii laa soxla wala lee laa soxla. Waaw, boo demee fas nga li nga fas, jàkkaarloo moom, mu ñaan la nga dëpp dellu. Wallaay lam la doon, la nga fasoon, da nga ko gis. Da nga ko gis. Waaw, dem naan lii laa bëgg, lii laa bëgg, déedéet, du loolu. Sëñ bi àndee moom, sëñ bi àndee moom Yàlla Rasulullah. Du àndee ñu moom kër gu rafet ga, kër gu rafet gi fa nga ko fay bàyyi. Ànd ñu moom soxna sax, déedéet. Loolu yooyu yëpp amu ci benn soxla. Li ngeen àndee daal ne Yàlla Rasulullah, muy déglu, da la digal ngay dégg. Lim lay déggal, lim lay digal, nga mën koy dégg. Loolu daal mooy soxla. Xew yi nag, dama bëggoon man, su ma ko mënoon, mboolem xalifa boo xam ne fañ lay tuddee xalifa ci kër gi, su sëñ bi soxlaa xee, mu wóor na ne bu fi sa baay nekkoon, bu soxlaa xee fay dem, bu soxlaa xee demal. Waaw, no xalifa yi da woote rek, muy ñëw. Bu ko defee, luñ bëgg a def dañ koy def. Waaw, waaye ba nekk xalifa rek, xalifa daal li ma bëggoon daal, bu ñu xootee ñoom it na sànni seen baat ci seen i taalibe. Bu ko defee yëfi fay neex, fay xam-xam, te fay barke, dafay tax sëñ bi gën a yaakaar, xam, kontaan. Te sëñ bi waxtu bu xam ne xol bi sedd na rim, da ngeen xam ne baayam xol ba sedd na. Te baayam su xol ba seddee, Yàlla xol ba sedd, yonent bi xol ba sedd na, Yàlla xol ba sedd na. Loolu daal laa noonu daal danaa leen ko wax. Ngeen góorgóorlu rek, te yokk góorgóorlu. Dara Yàlla yóbbu dara, lépp mu ngi fi. Képp koo xamul ne doon nga toog ak Alaaji Ma Ndaw, muy waxtaan ngay dégg, boo toogee ak Bay Bas, waxtaan wi du xuute dara. Benn kàddu lañ. Liñ ko xamal la wax, lu xolam bi te moo gën a yaatal.
Ndax ni ma yaatalee waxtaanam bi nii nii góor gi mënu ko am. Loolu nag loolu laa bëgg daal ngeen di ci góorgóorlu. Waaw, yaa lii ngeen di def nii baax na lool. Suma mënu maay wax nag ba rek fa tabarakallaahu. Waaw, sama waa ji moom sama waay la. Ko sama waa ji moom sama waay la. Waaw, sama waay la de, sama waay la de. Waaw, te it moom de noonu nañu ci jamono, xam na li ci biiram, biir ak biti lépp ci suma tënk nii la ko defee dafa ci yorom. Waaw, fu waay mën a ne boo yëgee boo yëgul xam naa ci yow cër. Ku nag ku la ku ko Yàlla boole yow fa ngay sant Yàlla sëñ, da nga war a sant Yàlla, da nga war a sant Yàlla. Waxoon nañu ko seen muut laa, waaye tàll ba taxu maa jóg, dama nekk seen muut, waaye nag tàll ba taxu maa jóg. Ah bon nag nañ fexe muuroo ko, nañ ko muuroo. Waaw, sëñ bi Yàlla gën ko fee yàggal te matal muraadoom. Yàggam gi du dara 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 fa Yàlla man na ko te it ba ñu njëriñ laay ba fees dell ci ñun. Waaw, njëriñ laay fees dell ci ñun ci àdduna bi de. Waaw, loolu rek moo tax lu defu fi dara la muy jaam Yàlla. Loolu kese, loolu kese. Ku foog ne nekkul ci biitam la ba bàyyi ma waxoon rek moo ne ci mu ci yaa ngi ci biitam, yaa ngi ci biir xolam. Jarul ci sooli. Sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant di gërëm, di leen ñaanal Yàlla may fan ak barke. Loolu liggéey bi Yàlla barkeel ko. Léegi képp ku fi ñëw soxla boo mën a indi wale ba yal na faj, moo xam feebar la, moo xam feebar la, moo xam jaaxle boo mën la faj la, moo xam lu mu doon rek, lu fi waay indi yi ñu indi ci jaaxle ba yal na ko Yàlla faj di jaay seen bu jël barke lislaam. Xam naa ne loolu moom moo nekk ci moom.
Waaw kay, jërëjëf.
Sant Yàlla, jërëjëf.
Kontaan nañu, wax ji rafet na lool, macha Allah. Jërëjëf Dramé, baax na.